Ah, vraiment Ibaay, vraiment kontaan naa.
Maa gën a kontaan.
Sa liggéey rafet na, liggéey bi set na.
Macha Allah.
Te en tant que jeune ñu mel ni yow, dañ leen war a di jàppale. Liggéey bi moom vraiment amuma dara lu ma siy wax. Li ma si gën a neex mooy fenêtre yi, ni nga ma ko détaillé, expliqué ma ko, te en plus délai liggéey bi tamit faussé woo ko.
Waaw frère, ñoo la gën a kontaan, ñoo la gën a kontaan, parce que lépp rek mooy óolute bi nga ñu jox ba ñun ñu nekk xale yu ndaw, nga wóolu te ñu jox ñu chantier bu toll nii. Donc du ñu mën lu dul def lii. Si côté finition bi ma déggoon nga wax, noonu nañu am habitude di ko wax. Quel côté de délai bi moom moo si gën a am solo, parce que saa buñ la nee délai temps rek nañ koy def rek, délai boobu incha Allah dañ koy def. Délai boobu dañ koy respecté, te boo ko respecté wul rek am coow wala am lii.
Dëgg la.
Man moom ñi ma jot a liggéey lépp noonu laay liggéey ak ñoom. Bu ma xasee ba ne délai temps laa lay jox rek, délai boobu laa lay jox.
Jàppal ni bés ni ki tey lépp, bépp wàllu liggéey bu ma am si wàllu aluminium, yow yaa koy liggéey.
Incha Allah frère, incha Allah, parce que loolu moom dañ ciy gën a kontaan, parce que liggéeyal nit ba mu kontaan di la joxaat ay chantier, loolu moo si thème bu baax bi quoi. Loolu moo si gën a am solo, gën a am solo, parce que nit war nga ko defaral lu baax ba mu pare boole la ak ay nit, mais boo ko defaree lu bon, après kuy ñëw si yow danaan non, moytu ko, baaxul.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc gis nga porte yi aussi tam nuñ la ko présenté, am na sécurité, barreau yi am na sécurité, parce que nit bu fekkee kenn nekk fi, ñaan na ko Yàlla saay-saay dugg si kër gi, bu tojee verre bi du dugg, parce que barreau yi ñoom ñoo koy teree dugg.
Dëgg la. Am na sécurité quoi.
Fenêtre yi aussi tam am na sécurité, en même temps am na sécurité, am na lépp.
Te
Aussi tam gis nga joint yi, présenté naa la ko lépp impec. Boo bu tawee, boo ko tëjee su taw, ndox bi du dugg, day génnaat, parce que dafa am silicone.
waaw,
Après dañ bënn trifixation, bënn lépp, dafa am lépp, am na moustiquaire yoo tam du dugg.
dëgg la, dëgg la.
Boo ko tëjee tam aussi tam bañ ko la déranger, yow nga bëgg a dugg si salle bi taal sa clim, boo ko tëjee clim bi du peer, en même temps bruit bi si biti du dugg si biir.
Vraiment aw ma dara lu ma lay wax. Vraiment kontaan naa. Te aussi sànq tamit maa ngi jéggalu parce que sama téléphone dama ko pertoon. Léegi da nga may rappeler sa numéro, comme ça su ko defee ma woo la ñu mën a finaliser yeneen affaire yi.
Waaw, jëlal 78 410 63 06.
78 410 63 06.
Waaw, boobu moom mooy suñu lii bi nekk en ligne quoi.
D'accord.
Beneen numéro 76 760 15 37.
76 760 15 37.
Waaye si turu Ibaye Seck Aliou quoi.
Ibaay Seck aluminium.
Aliou bëri na say morom aussi tam yoo xamante ne pare nañ pour jàppale ñu, ku si mel ni AMD construction, ñu ngi koy sant bu baax, parce que moom tam aussi tam parce que daf ñuy jàppale lu bari, daf ñuy jàppale lu bari quoi.
Dëgg la.
Aussi tam ku si mel ni Kiné Ngom Teranga Style, moom tamit daf ñuy jàppale.
Waaw,
Mais aussi di sant, damay sant sama yaay bu baax, parce que lépp moom moo ma ko indil quoi. Man loolu laa mën a jàpp ak samay mbokk.
dëgg la, dëgg la.
Mais aussi tam ñun man boo gisee ñuy liggéey liggéey bu rafet, comme aussi tam bu fekkee mën nga ñuy wutal ay clients comme ni nga ko waxee, ku si mel ni ay Dabax construction, ku si mel ni ay Tafa Ndiaye, ñoom ñëpp, parce que Ngaparou lépp Ngaparou la quoi.
Dëgg la. Waaw. Si.
Sama liggéey fi mu ko defee mooy Cheikh Fall Aluminium laa seetalee sama liggéey. Moom tamit bon maa ngi koy sant quoi, parce que lépp moom la aussi.
Dëgg la.
Abu, man maa la woolu woon ndax Xadi mi yaayam oo na ma, waxtaan na ak man sa diggante Abu mi, ndax defe naa ne Abu mi dem na ba yëkkati loxoom teg ko sa kaw, te dama yaakaar ne loolu warta mën a nekk. Ma bëggoon waxtaan Abu mi, ndax Abu kii suma jarbaat la, ma bokk ak yaayam ndey ak baay, nga amoon soxla ci moom muy cofeel lu mbëggeel, nga dox ñëw waxtaan ci ak man, waxtaan ci ak samay bokk, waxtaan ci ak ñi ma war waxtaanal yépp, nga yebal say kilifa ma may la Xadi mi. Te yaakaar naa ne ba ma la koy may boobu bëggoon nga ko lool, waaye Xadi mi it ñi ko bëggoon bari na. Yàlla dogal ñu may la ko mu sëy si nekk ak yow. Jigéen nag ku nekk ak moom di nga ko muñal, ndax ñoom seen xel dafa xaw a gàtt, waaye muñ mënta ñàkk, waaye muñal it mënta ñàkk. Xadi, la nga def yow ba tax sa jëkkër di la dóor, man dama bëggoon bul ko defati, bul ko waxati. Jëkkër du moroom, sang la. Nekk ak sa borom kër nag, su génnee dem nga ne daa dox tànk caaxaan, Bu génnee wax ngeen day wax caaxaan, te ba ñu la koy may booba mu daan ñëw di la seet si, daawoo def noonu. Daana ñëw sa kër gi seet si la, nga toog ak moom, waxtaan ak moom, la ngeen war a jëflante ngeen jëflante ko ci sutura ak teraanga, nga gunge ko mu ñibbi. Abu Xadi mi daawu la ñaan dara, daa nga ko may te du la ñaan. Xam nga lu waral loolu? Ngoro la woon. Daa nga toog Xadi mi mu toog ne cell du wax, nga toog ba yàgg nga ne ko Xadi lu tax doo wax? Loola ngoro la woon. Daana génn di dem mu topp ci yow, nga dox tuuti ne ko waa Xadi xanaa amoo benn problème, làmb sa poos jël xaalis jox ko. Sëya dox nag ngeen dox tuuti nga bëgg a fàtte loola. Ki nga daan may te du la ñaan, muy wax ngay kontaan, mu dem ba ñëw sa kër di wax nga naa ko dangaa bari wax, loolu du àdduna. Boo demee ba am soxna ay responsabilité nga am. Am na heure boo xam ne bu jotatee dee ko tëdd, am na heure boo xam ne bu jotatee bu sa soxna geesu na la gis. Yéen jote yi ngeen di jote nii lu ko jar? Weeru koor nit ñi nekk si, nga war a togg ba mu neex, toilette ba mu rafet, taajal sa jëkkër, te kii da di koo xam ne ki responsable la, kilifa la, ñëpp ay daje ci këram. Fu waay jóge doon surga wala nga doon koo xam ne ki da ngay taxawaalu sax, ñu ne la demal kër Abu. Jigéen nag bu yaat kër bu yaatoo jigéen na ko yaatal, koo xam ne ñëpp a fréquenté ci moom, da nga ko war a jox sag, da nga ko war a suturaal. Del togg ba mu neex di taaj, ñëpp bokk leen. Weeru koor lan nekk, xulu waratut am, xeex warut am, tongoonte warut am. Dañu war a jàmmoo, di suturaalante, di ñaan Yàlla xéwal gi yaatu, Yàlla dogal weer wi nu dugg, ndugg ko ci bismillahi rahmaani rahim, génn ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ngeen am jàmm na am jàmm. Man de su ma sañoon lii dootu leen dal, surtout nag weeru koor bi. Bu mu lay dalati di Xadi, bu mu la dalati.
Marie, boo gisee di tax ma indi la fii, war laa jox néeg bi, bëggale rek, bëggale rek a tax ma jox la néeg bi, ndax moom kese lañ ma jox si kër gi. Waaw, wax dëgg fa Yàlla sama xol boo fan yëpp ba nga ñëwee fekk na fii ma génn toog ba léegi, ah nga ne da ngaa bëgg a nekk, wax dëgg fa Yàlla si nga yóbbu sama xol bi, yóbbu sama xëtër gi. Waaw, jox naa la néeg bi nag ndax bëgg laa tax. Boo gisee ma jëli la sa kër andi la fii, bëgg la rek a tax. Ba nga nee Ndakaaru nga jóge rek si laa la jox sama lépp.
Dëgg la, léegi da ngay tijji néeg bi ma tëdd ba suba, bu subaa ñu yeggali waxi mbëggeel bi.
Ah
waaw, instant gi moom dama sonn.
Waaw, kon baax na, loolu nga gis, loolu nga gis.
Waaw.
Baax na, man kay loolu du doon problème ci man. Kaay kaay kaay.
Bébé, bébé, bébé. Dama soxla woon waxtaan.
Loo may doy heure bi?
Bébé, toi aussi, s'il te plaît.
Waxal li ngay wax, damay tëdd.
Bébé, mais day jeex. Yow tu sais bien que ni man ak yow fi ñu jaar yëpp, lu ñu dund yëpp ba yegg si fii ñu yegg si, nga bëgg ma def nii yow tamit. Mais day jeex, baal ma àq. Ah bébé.
Gis nga yow am doo wax dëgg, man dama bëgg nga di ma wax dëgg. Yow nu ma mën a wooyee Assane mu ne nekkoo fa, nga ñëw ma laaj la nga ne yaa ngi woon kër Assane. Ak yow fan nga war a dem ba waroo lekk sama ndogu yow?
Bébé, bul wax loolu, bul wax loolu. Gis nga loolu noonu dañ koy jël ñu teg ko ci suuf nga fàtte ko, parce que histoire baaxul, histoire baaxul. Baal ma àq.
Nga xam ne histoire baaxul nga di ma tooñ.
Non, baal ma àq. Man xam nga ni yow yaa may dundal.
Yow xam nga sama jikko. Avant ngay jot ci man, bu gis nga li nga daj. Soo def defloo ba ma génn ci say loxo.
Xam naa loolu. Bul wax loolu.
Du xam nga ma yow.
Bul wax loolu, man yow laa am, yaa may bégal, yaa may dundal. Nii soo ko defee damay jaaxle. Fan yi yëpp mënuma liggéey, mënuma def dara. Bébé, yow tamit toi aussi.
Yow deeti nga génn kër gi wala dootoo génn
Kër gi dootuma fi génn, fii laay toog léegi. Su la neexee sax sama bureau ma déplacé ko ñëw andi ko ci kër gi.
Waaw, kon baax na.
Man yow laa am.
Baax na.
Nga bu du woon sama nijaay, yow xam nga moom bu baax.
Yow laa am. D'ailleurs sax maa ngi bëgg ñu am fu ñu ànd suba.
Dem fan?
Surprise la. Waaw, retaanal nag tamit bi.
Baal naa la.
Ah, man de retaan yi moo ma manqué woon nag.
Yow xam nga ne mënuma la mere.
Xam naa loolu.
Mais yenn saa yi dangay déconné.
Non, bàyyil, xoolal, dootul amati.
Yaa ko wax de.
Man yow laa am.
Ah, kon jeex na.
Maa ngi sumee ko ñëw.
Waaw, maa ngi lay xaar. Buur géwél, buur, kii buur géwél la yow. Buur, looy def fii?
Xadi noppi waaye Xadi, néeg bi dafa am gan.
Buur, foofa nag?
Waaye fii laa finaan. Mari la Mari.
Kan mooy Mari?
Moom laa indi biig, dafa guddee ñëw. Dimbali Mari.
Yow da ngay indi nit si kër gi te doo ma ko wax.
Xadi nag bàyyi sa yi ngay def waay, bu wax waay, yow tamit da nga yee kii.
Waaw, baax na. Dafa teel. Bu subaa yi nañ ko réglé. Sa xëdd bi laa la indi la.
Ah, waaw, jërëjëf. Lan la Big Sow?
Big Sow la, waaw.
Jërëjëf Xadi, jërëjëf, kontaan naa.
Waaw, bu
suba, bu subaa naa la ko présenté bu soobee Yàlla. Incha Allah. Jërëjëf, Big Sow bi nga ma indil nag baax na. Waaw, ndax tàndar mi ngeen ma doon jox, tàndar ma xam nga ne mënta suur kenn. Jërëjëf waay Xadi, bu subaa ma wan la Mari, ku rafet la, ku rafet, ku taaru, dama ko bëgg sama xol.